Après yow segam laal nañ ko rek, yow da ngay dugg kaso. Déclaration wu ndaw si doy na preuve pour ñu dugal la kaso. Am na ku laal kanamam, nee na diw la, diw moomu day dugg kaso ba baa muy leer. Non, man jàpp naa ne loolu moo tax góor ñu bari fii mu nekk nii daanaka ci sursis la ñu nekk. Loi bu ñu war a soppi mooy loi bii. Jàpp naa ne bu fekkente ne am na ku ñu jiiñ viol, mais d'accord, nañ ko déglu, nañu def enquête. Su deente ne dafa wax ne daf ko làmbatoog yooyu, mais empreinte yi mi ngi fi, nañu saytu ba xam ay empreinte am la, nañu def test ADN ba xam moo tëdd ak moom nangam nangam. Su demee ba yii yëpp sotti, ñu door koo jël dugal ci kaso bi, mais tëj ko ñaata, 4 ans xaw ma 5 ans, 2 at, door a wax ne deful dara. Mais loolu tamit kenn xamul lan la. C'est-à-dire tey bépp jigéen boo xulool, su ko neexoon nga dugg kaso par force, mën na sëy fu ko neex, mën na laal kanamam fu ko neex, daan ne diw la. Te pour mu am ak yow rencontre du dara, parce que mën ngeen daje, mën ngeen waxante, mën ngeen nangam. Mais tant que comme laal nañu kanamam te nee na yow la, da ngay dugg kaso. Moo tax man dama jàpp ne loi bi la ñu war a xeex d'abord, ñu changé waat ko, defaraat ko, gën koo encadré comme li ñuy wax ci seen loi góor jigéen bi. Nee nañu loi bi baax na, mais bu ngeen ko encadré wul da ngeen fii indi ay problème. Pour man bii lañ gën a encadré boobu, parce que loolu bi ñu koy wax, loolu sóoraale nañ ko ñun, ba nga xam ne nit du xool koy damm loxo nga ne kii la. Yooyu yëpp sóoraale nañ ko ci. Képp ku koy wax rek gisul loi bi, moo tax loi bi ci leneen la nekk. Mais jàpp naa ne loi viol bii bu nga ko encadré wul, du fàllu boobu mi ngi ci kaso bi, fàllu bii moo génn, dana am yeneen i personnes yu dugg ci lu ñàkk fayda, loo xamante ni nii dañ lay jiiñ jiiñ bu amul benn preuve. Te yooyu jàpp naa ne xeex bi jigéen ñi di xeex affaire féministe yi, loolu ci la bokk, wax fa dëgg Yàlla, parce que ñoom ñoo xeex loi bi ba ñu neexalee leen ko. Man damaa jàpp ne président Macky Sall da leen koo neexalee, Abdoulaye da leen a neexalee parité, Macky Sall ñëw neexalee leen viol. Maa ngi ñaan Diomaye Yàlla bu mu leen neexalee autorité parentale, parce que ci leen jëm de, nee nañ ko na ko voté. Te lii ay étape la. Parité lan la? Parité kenn xamul lan la. Parité lu ko ëppi tappale xaw ma ko. Ñu jógee fa parce que Abdoulaye politicien la, xamoon na ne jigéen ñi ñoo ay ci votel la, fexeel def lu leen convaincre. Président Macky Sall loi viol bi mu koy def, xam na ne convaincre jigéen ñi doo nga tax. Léegi ñi ngi sikk mu Diomaye ak Sonko pour nañ indi autorité parentale bi nga xam léegi jigéen gi dafay am baat ci kër gi. Nga xam ne sa doom bu juddu woon, boo ne Jóob lay sant wala Sekk lay sant wala Faal lay sant, ndaw si ne la non non, foog mu sant Jaxumpa mbaa Jaxate. Jaxate laa war a yeb sax, moom mooy sama kal. Léegi nag loolu su boobaa da ciy am droit, da ciy am sañ-sañ. Soo ne fii lay jàngee, mu ne non non, du jànge fii. Boo ne sama doom day dem daara, mu ne demul daara, école lay dem. Léegi nag yooyu moom jàpp naa ne li ñu war a xeex ci la bokk ñun, incha Allah.
Xam naa laaj bi may daaneele man mooy comme da ngeen di xeex jikko yu bon yenn yi, bëgg a sàmm yu baax yi fi nekk, te xëy na jikko boo koy suuxat ñaare ci ndaw nga koy tàmbalee, ndax am na ay initiative yoo xam te yéen a ngi koy jël lu jëm ci wàllum éducation ngir inculquer xale yi ay valeurs yu baax.
Bon, nekkul nag lu ñu bind nii programme di ko def, à part di ci wax nii rek. Jàpp ne war na bokk ci suñuy programme nag, wàcc sur le terrain, di dem ci école yi, di dem fekk xale yi ci yenn yi, di waxtaan ak ñoom, di leen conscientiser, di leen delloosi ci fii ñu bëgg a jëm. Li ñu leen gëmloo du loolu, mooy caaxaan yi ñu jàpp ne ku ci nekk réussir nga, du foofu. Yooyu moom bokk na ci programme bi jàpp ne jot na sëkk ñu def ko sans mu nekk média, nekkoo ci média bi rek liggéeyoo, déedéet. Jàpp nañ ne sur le terrain mën nañ ko fa def di conscientiser xale yi. War na mën a dem nag ba nekk lu ñuy bind ba di ko proposer pour ñu koy dugal ci école bi, parce que man jàpp naa ne gis nga ñi ñuy jàkkaarloo ñuy xeex naan dañoo yor agenda, noonu dong la ñuy def. Ñoom dañuy fexe li ñu bëgg, dañ koy bind di ko proposer, ñu koy dugal ci éducation bi, di ko proposer, ñu koy dugal ci yeneen, ci yeneen, ci yeneen. Jàpp naa ne war nañoo mën a dox ba yegg foofu. Te xalaat yu am solo la.
Imaam, xam naa dañu koy daal di jeexale ak bile laaj, moom moo di ndax tey ban message ngay jàllale ci ñi nga xamante ne si ñoo ko ànd sax sàmm jikko yi, ñoo bokk benn gis-gis ci sàmm li nga xamante ni moom moo di jikko yi, te ba tey soobooguñ ci li nga xamante ni moom mooy kuréel gi?
Waaw, man de li may ñaax nit ñi rek mooy ñu xam ne ànd sàmm jikko yi kuréel gu ubbeeku la, kuréel la goo xam ne boddiwul kenn. Képp koo xam ne xeex affaire jikko ñor na la, ñun dañ naan la bismillah, ñëwal nga jàpp ci. Parce que dañ jàpp ne li ñuy def nii defaluñ ko suñ bopp. Te sax wax dëgg Yàlla du am jot de, wallahi jot gi mayuñu ko. Da ngay dugg ci loo xam ne da ngay dem ba yàgg dootoo xam fooy def, mais ak ñoo bëri lu ñu war a def te mënuñu koo matal ngir Yàlla ak lii.
Te encore dërëm fekkuñu ci, mais dañoo jàpp ni ëllëgu réew mi am nañu responsabilité ci jéem fee def dara pour mu baax. Ni mu amee ñu mu jaral ñuy sacrifier wu pour bonal ay génération, noonu la war a amee ñu mu jaral ñuy sacrifier wu pour baaxal ay génération yuy ñëw ci kanam. Man nag jàpp naa ne loolu ñépp la engagé. Man jàpp naa ne fu fi waay nekk da nga mën a jàpp ci combat bi te Yàlla tax, jàpp nañ ne ñëwal nga jàpp ci ak noo ci mën a jàppee. Lenn rek mooy li am solo, mooy bu ko def ngir wut ci dara, def ko parce que da nga koy def ngir sa ëllëgu réew, def ko ngir bu ëllëgee Yàlla fay la ci aw yiw. Ah, And Sàmm Jikko Yi moom noonu lay doxee, joxewul dara, digul kenn dara, waaye lépp lu ci waay di def dañ naan la def ko te Yàlla tax, ngir nga baaxal ab génération wu ëllëg, te loolu payug Yàlla moo ëpp doole gu nit.
Ci cappaandaw gi, xam naa dañu lay daal di bàyyi rek nga tàggatoo, doon am mbégte bu baax a baax ak kontaante di feggoo ak yow ci lu xew tey.
Waaw, jërëjëf. Man mii bég naa lool pour ñëw fii Xalaat TV, parce que samay soppe ngeen. Chaîne la boo xam ne dama koy suivre des années sax, dama koy suivre at yu bëree bëri. Bokk na ci fu may sukkandikoo ci xibaar. Lu bëri lu ma dégg fii daf may doy, parce que dama daan seetlu jàngat bi, surtout kiy def jàngat bi. Ah, en tout cas waa jooju ko doy waar la. Non seulement li muy wax, mais voix bi ci boppam, macha Allah, fa tabaarakallaahu, dafa attirante, da nga koy mën a déglu. Ba pare pédagogie bi dafa rafet, macha Allah, da nga koy mën a teewlu, mais gëstu bi mooy xóot. Man dama naan gis yenn jàngat yi boo ko def, ay document lañ lay indil yoo xam ne day am signature, am yëpp, mu leer na ni kii lii laata mu koy def gëstu na bay bëgg a dee. Te loolu feeñ na sànq bi ngeen di wax la, laata ngeen fi toog ñaata contact ngeen def, woote naa fii, woote naa fii, jël naa source tel tel tel. Liggéey bu rëy boobu, man wax dëgg Yàlla daf ma naw, dama leen cee naw. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla chaîne bi bokk ci chaîne yi ñuy gën a suivre ci àddina bi. Mérito ngeen ay centaines de millions d'abonnés, parce que yéen a ngi yee askan wi, ba pare yéen a ngi joxe ay xibaar yu wér. Maa ngi leen di ñaanal chaîne bi Yàlla yëkkati ko, Yàlla kaweel ko, Yàlla defal leen lu kawe seen njort. En tout cas nit ñaa ngi koy suivre, te ñu ngi koy suivre fu sore sore sore, ñoo xam ne amaan na mënu leen leen a xam, waaye lépp lu ñu jot ci Xalaat TV rek jàpp nañ ne wér na. Loolu nag jàpp naa ne seen yitte encore am ngeen rigueur ci liggéey bi. Gis nañ ne li manqué woon ci presse bi, man dama koy wax, damay wax ne presse bi ma xamoon depuis 2002 2003 dafa nasax, gisatuma ko. Rigueur boobu laa gis moom ngeen commencé am. Léegi journalistes yi dañoo tayal, léegi ñëpp a ker ni toog nii, ki nga invité sax moo lay defal ay information ki révélation. Mais ay vers 2000 2003 journalistes yi ñoo doon daw, da ngay yëg ci ñoom rigueur boo xam ni di wuti xibaar, di jël fee yéeg tëf génn, ba ci ni ngay présenté da ngay xam ni kii rigueur la am. Mais léegi journalistes yi ay patron lañ, léegi kenn wutatul information, dañuy toog jaaxaan rek lépp di ñëw. Loolu dafa dem ba moo tax léegi xibaar yu wérul pour mu jàll yomb, nit ñi gën leen a informer yomb. Soo gisee nit ñi dépassé télé yeeg rajo yi, loolu ci la bokk. Te yéen loolu gis naa ne rythme boobu ngeen di doxee, maanaam ku leen seetaan yi dafay yëg rigueur bi ngeen am ak façon cawarte bi ngeen di doxalee, ak kiy wax nga yëg ne mi ngi gëstu li muy wax. Loolu ñu ngi leen ci encouragé, Yàlla na leen Yàlla jàppale. Sëñ Ndongo jërëjëf, sëñ Ismaïl jërë ngeen jëf, soxna Amina yéen tamit ñu ngi leen di jaajëfal. Salaamaaleykum.
Jërëjëf, mu nekkoon imam Babacar Sylla jiite kuréel gi.